Lan ngay def suma kër?
Xale bi moo ma fi dugal.
Moo la fi dugal. Ah? Yow lan nga? Yow lan nga, eh? Yow lan nga? Yow doo nit, lan nga? Hey, bu ma fontoon, yow lan nga? Doo nit. Yow lan nga? Hey, lan nga? Lan nga?
Thierno, nooy tiimee nit di ko laaj lan la, danga xam ko.
Ah, merde. Kiti saya, bole ya saya. Wonande Allah e saginande Allahu. Hulu Allahu samadu. Ya billahi, ya wallahi. Alfayu jayri, alfayu batini. Kur jinna, so jinna, bantan jinna. Kur jinna, so jinna uldi. Koro yanna, nabi yanna, nabi ndure, ndure te, so jinna, so jinna. Kisi gasa. Koy kaasi, samsi samarusi ono woni jinnaaji jogi. He! Yow la kan? He! He! Yow la kan? Ah? Eh, yow la kan? May, may ma, yow lan nga? Yow lan nga? Jinne nga. Fan nga dëkk? Ah? Ginnaaw Njaareem. Ñaata at nga am? He! Ñaata at nga am? He! Ñaata at nga am? Ñaata at nga am? He! Ñaata at nga am yow? Ah?
Dama bëgg mu dem am jëkkër.
Da nga kaa bëgg mu dem am jëkkër. Ah, mais yow dem nga jàkka ja? Ah? Demoo jàkka ja? Ah? Eh! Eh! Sigil wax ak man. Lan ngay def suma kër?
Thierno, Yaasin laa topp, Thierno, ba ma.
Ma bàyyi la. Lan ngay def suma kër? Lan moo la indi fii? Juma. Fajiru najiru aljuma bentenen binte Allah koni camone koni. Lan ngay def fii? Hee! Yaasin nga topp. Ana Yaasin? Moom moo la ba.
Moo ma bàyyi sëy.
Moo la bàyyi sëy. Munoo ko ba. Yow fan nga nekk ci moom? Yow ana nga, yow mi may waxal, ana nga?
Yaramam bi yëpp.
Yaa ngi ci yaramam bi yëpp. Fan nga nekk nii? Gisuma foo nekk nii.
Thierno, li nga may laaj xam nga ko, bu ma sonal.
Waaw, li ma lay laaj xam naa ko pour ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan. He? He? Ma ne li ma lay laaj maa la ko gën a xam. Waaye ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu laa bëgg nga wax. Yow lan nga toppee Yaasin?
Grand, doo toog.
Da nga ko bëgg. Wax nga ko da nga kaa bëgg.
Noo ko damay fanaanoo ak moom.
Da ngay fanaanoo ak moom. Booy fanaanoo ak moom, naka ngay mel?
Caméra la yor,
May tàkk.
Da ngay tàkk.
Di ko tiital.
Di ko tiital. Aha, da ngay tàkk di ko tiital. Ah? Da ngay tàkk di ko tiital. Ak naan ban façon? Waxal, waxal. Ak ban façon?
Damay ñuul kukk.
Da ngay ñuul kukk.
Waaw.
Yow lan nga?
Ci tànk yam.
Ci tànk yi ngay jaar.
Waaw.
Lan ngay soppaleku, ban genre xeet?
Lu ma neex laay duggee ci moom, ndax damaa ragal.
Ah, ndax moom ñemewu la.
Déedéet.
Bul toppatoo loolu. Aha. Aha. Léegi nag tey, xam nga tey moom, tey dootoo neexle.
Xam naa ko de, ma duggee ci kër gi ba léegi maa ngi rang-rang.
Yaa ngi rang-rangi.
Waaw.
Kër kan nga ñëw?
Kër Thierno Moule.
Thierno man.
Thierno Moule Sow, xalifa général.
Nga ne? Kër, nga ne? Jinne wax de.
Thierno.
Waaw, kër Thierno.
Kër Thierno Sow, waay waay, Thierno, xam nga rek may laaj.
Yow mus nañ la def nii?
Musul. Ma rey la. C'est la première fois ñu jeex.
Ku la ko def nga rey ko.
Oui, kenn mënalu ma ko woon, waaye ma duggee sa kër gi.
Waaw.
Nga xam ne tey daje naa naan. Ah.
Waaw, lan ngay jooy? Ah, loo jooy? Ah, lan ngay jooy?
Damaa gis lu ma musul a gis.
Da ngaa gis loo mus a gis. Yow am nga doole? Ah? Tey am nga doole fii?
Ba ma duggee la sama doole jeex.
Lan moo wàññi sa doole?
Fiñ ma dugal.
Fan lañ la dugal? Fii fan?
Ci Thierno Moule moo wàññi sama doole.
Mais yaa ngi jooy, ah? Lu tax ngay jooy?
Thierno, danga maa yàqal.
Dama laa yàqal.
Kii jëkkër ji lu ne bëgg na kaa defal, ma koy xuloo ak moom. Jëkkër ji am jaxase, ëmb na daaw ma yàq ëmb bi.
Ëmb na daaw nga yàq ëmb bi.
Jëkkër ji ne da koy yóbbu, ma yàq.
Jëkkër ji ne da koy yóbbu fan? Waxal.
Espagne la jëkkër ji nekk.
Jëkkër ji Espagne la nekk. Yaayam a ngi nii, yaayam a ngi nii. Tey nag egsi nga fan?
Kër Thierno.
Thierno man. Thierno man.
Thierno mu ne xalifa général baa ngi nii.
Dégg ngeen jinne wax na xalifa général. Ban sëriñ moo mun lii? Ban sëriñ moo ko fi def? Yow, est-ce que sëriñ yi daan nañ la mënal lii? Ah?
Wax naa la ko, ma ko def ma rey la, yow rek yaa ma ko def.
Yow mun nga ma rey?
Ay, kuy dugg di daanu nu muy reyee.
Dañ la jekku. Ah, yaa ngi jooy de. Ku la musa def lii nga rey ko. Ah? Maanaam yow daal tey da nga am déception daal. Da nga am déception.
Gañe nañ ma.
Gañe nañ la.
Thierno, yàqal nga ma ci xale bi.
Yàqal naa la ci xale bi. Yow la kan? He, yow la kan?
Man la Maymuna.
Maymuna man?
Maymuna Ndiir.
Maymuna Ndiir. Xale bu jigéen bi nu mu tudd?
Yaasin la tudd.
Yaasin naka? He?
Yaasin Silla la tudd.
Yaasin Silla. Yow yaayam, xale bu jigéen bi nu mu tudd? Yaasin Silla. Yow kan mooy wax nii? He? Kuy wax nii? Sa doom nu mu tudd?
Yaasin Silla.
Yaasin Silla. Kan mooy wax nii? Yaasin mooy wax wala Maymuna?
Maymuna, Yaasin nu muy waxee? Yaasin mënul wax, dañ koy def loo.
He? Kiti saya, bona ya saya. Wonande Allah e saginande Allahu. Hulu Allahu samad. Ya billahi, ya wallahi. Alfayu jayri, alfayu batinu. Kur jinna, so jinna bantan jinna. Kur jinna, so jinna uldi. Koro yanna, nabi yanna, nabi nure, nure je. So jinna, so jinna. Kiisi kaasa, koye kaasi, samsi, samarusi. Onon woni jinnaaji jogiiɗi caamutene e juma. Faajiru naajiru aljuma pentene binti ane koni, caamone koni, damaka. Binti ane koni, caamone koni, damaka. Hey! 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 Yow la kan? Yow la kan? Noo tudd?
Yaasin.
Yaasin. Fan nga jóge? Géejawaay. Lan ngay def fii? Toogal soxna.
Waaw, ba tey ñu ngi seen site bu bees bi di TMTV, Kër Thierno Moulay Sow. Soxna si, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Soxna si, ñu ñëw fii kër Thierno Moulay Sow, fekk la ci biir néegam, nga am leen yoo doon def. Est-ce que mën nga ñu ñëw laat tuuti ci li nga doon def fii?
Dëgg Yàlla am de, awma ci lu dul toog dong jàkkaarloo moom.
Lu dul toog jàkkaarloo ak moom. Bi ngay ñëw fii, tawat moo la indi woon wala daa am leneen la indi woon?
Damay jékki-jékki di crise, loolu moo ma indi woon, ak di gént yoo xam ne dama koy ragal.
Ah. Dafa am yenn affaire yu bëri yoo xamante ni xew na fii, man ma fekke ko, jël sama caméra filmé ko. Loolu laa doon laaj, parce que ñëw bi nga ñëwee fii si biir néeg bi, da nga doon daanu di yuuxu, ñi fi nekkoon di faju si ak ñi fi ñëwoon ak seen soxla yëpp ñëw di seetaan si la. Est-ce que loolu yaa ngi koy fàttali?
Déedéet.
Sama yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yow yaa ànd ak xale bu jigéen bi?
Waaw.
Yow lanam nga?
Maamam laa.
Maamam nga?
Waaw.
Waa, ñu gis ni yaa ànd ak moom ñëw fii.
Waaw.
Ànd ak moom dugg ci biir néeg bi. Bi muy daanu, yaakaar naa ne sa kanam la.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñëw si histoire boobu tuuti pour ñu seetaan?
Ah, moom kay dañoo dugg rek mu daanu.
Da ngeen dugg?
Dañoo dugg rek mu daanu.
Est-ce que mën ngaa wax ci kaw tuuti, parce que nit ñi seetaan dañu bëgg naa ñu comprendre ça.
Dañoo dugg rek mu daanu.
Da ngeen dugg rek mu daanu.
Waaw.
Après bi mu daanoo, affaire expliquer pour nit ñi ñu doon seetaan fii xam.
Mu daanu da doon yuuxu, mu laaj ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Maymuna Ndiir."
Maymuna Ndiir.
Maymuna Ndiir.
Waaw.
Foo dëkk? Mu ne: "Maa ngi dëkk gannaaw Njaare." Lu tax nga topp kii? Mu ne: "Dama koo bëgg. Mu bàyyi ma fi sëy." Léegi looloo tax.
Ma topp ko te duma ko bàyyi. Waaw, loolu la wax de.
Est-ce que moom li mu doon wax yëpp ci affaire bi naan ay jëkkëram Espagne la nekk, nii la tudd ak nangam sangam, est-ce que loolu yëpp dëgg la?
Dëgg la, waaw, jëkkëram Espagne la ne.
Ah.
Waaw.
Est-ce que moom mi ngi am jàmm ak jëkkëram?
Ah, ñu ngi am jàmm léeg-léeg rek, waaye léeg-léeg comme ni mu ko waxee rek noonu lay def. Waaw.
Ah, yow mi nga xamante ne yaa ko indi fii, dañ laa boole Thierno Moulay Sow wala da nga dégg ci rajo bi wala ci télé bi wala fa na nga def ba xam Thierno, kër Thierno Moulay?
Damaa dégg émission.
Waaw.
Ma toog di déglu waxtaanam ba mu jeex. Ma jël numéro bi.
Waaw.
Woo ko téléphone. Ne ko dama fee bëgg a ñëw. Mu ne ma soo fi bëggee ñëw te bañ fee yàgg dangay fanaan si. Ma njëkkoon a ñëw ay 7 heures.
Ah, yow fan nga jógee ba war a fanaan si?
Géejawaay.
Géejawaay.
Bi ma fi njëkkee ñëw, 7 heures laa fi ñëw. Toog fi ba heure yi.
Waaw.
Dugguma, ma dem ñibbi.
Waaw.
Léegi démb bi may ñëw, ma ñëw fi ay 5 heures laa fi ñëw. Man maa nekk troisième. Ndax moom bi ma ko wooyee daf ne ma soo fi bañee guddee da ngay fanaan si. Wala nga ñëw fi 4 heures du matin. Loolu la ma wax bi ma ko wooyee, moom mi laa jot. Émission bi laay déglu, man du ma ko ret, chaque jour dama koy déglu.
Dëgg la, dëgg La.
Waaw.
Thierno Moulay.
Naam.
Ñun dañ na duñ ne guléet. Ndax wax dëgg Yàlla, ki dëkk Géejawaay nga ne ko da ngay ñëw fanaan si parce que wóolu nga sa bopp. Mu ñëw fanaan si, Yàlla def mu ñëw ànd ak sëtam. Mu dugg si néeg bi rek daanu. Est-ce que mën nañu xam daanu boobu lan moo ko waral?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Waaw, xam nga woo nañ ma parce que kër gi ñi fi ñëw dañuy bari. Partout dans le monde dañuy ñëw. Léegi nag boo bàyyee ba mu naaj nga ñëw, ah, doo ma mën a gis. Moo tax ma ne képp ku ma woo na nga faral di teel a ñëw. Soit nga ñëw fajar, am na ñu fi ñëw 11 heures. Defe naa ne chaque jour nga gis ñi ñëw di fanaan si fii. Yaa ngi dégg. Léegi nag kii jinne moo ko topp, jinne bu soxor. Dégg nga jinne bi mu ne Maymuna Ndiir la tudd. Yaa ngi, maa ngi koy seetaan ci écran bi ba muy dugg di daanu. Gis nga mu ne Maymuna Ndiir la tudd. Léegi ci biir Maymuna Ndiir boobu mooy jinne bu soxor bi ko jàpp. Moom nu mu tudd?
Yacine Sylla.
Yacine Sylla.
Sylla.
Te gis ngeen action bi sànq nu mu amee. Maa ngi toog fi ma toog. Suma photo yi moom ak ñoom ñaar ñoo ngi dugg si. Ba ñu dugg see instant boobu noonu, waaw, gis nga ko. Mbalang daanu na. Instant boobu noonu jinneem bi moo présenté, moom nekkul. Yaa ngi koy laaj, nee na xamul lu xew. Wax na dëgg, effectivement instant boobu jinneem bi moo présenté wu. Moom instant boobu day mel ni néew, du xam li xew. Ba ñu dugg see rek mu gis ma rek këlëb mu daanu. Vidéo yaa ngi fi, defe naa ne loolu dina bokk sax ci image yi. Mu ne këlëb mu daanu. Kii ñëw ne dafa bëgg pour mu ñëw seetal doomam bi, seetam bi. Yaa ngi dégg? Ci saa si ma xool, ma xam ne instant bi jinne bi moo nekk fii. Ma ne ko eh, yuuxu ko. Xam nga man jinne yi ñemewuñ ma. Man jinne ñemewu ma. Loolu Yàlla moo ko def ak li ma yor. Man jinne ñemewu ma. Ma yuuxu ko ne ko hee, lan la? Mu commencé di waññaaru di kii, ma xam ne moom la, ma reetaan. Defaguma dara, waxaguma dara.
Balaa ngay def dara, ma ñëwaat ci soxna si.
Waaw.
Soxna si, yaakaar naa ni am nga tuuti aperçu ci li ñu jot a wax fii. Donc même boo ko yëgul woon, gis nga image yi ci kaw nii, yaa ngi koy gis. Sa maam wax na lii nii, lu mu la def, lan nga yëg instant bi?
Waaw, instant bi moom li ma yëg rëy na parce que wax naa ko sànq rek.
Waxal ci kaw.
Dama lii sax ba mënumaa wax parce que sama yaram bi bi may ñëw ni mu meloon ak léegi sax bokkul.
Kon maanaam da nga bëgg a wax ni tey instant bi da nga féex daal.
Waaw, parce que sànq ba léegi sama biir bi mi ngi metti, sama bopp bi di metti.
Biñ duggee bi.
Mais bi nga gisee image yi, mu war na lii nii yaa ko doon def, yaa doon daanu fii, yaa doon yuuxu fii. Yow tey jii nii lan ngay yëg tey?
Waaw, li ma yëg bari na parce que lii mosuma koo gis. Daanaa daanu mais daawul ma filmer di ma ko woon. Dama daan mer daanu wala ma kontaan daanu rek ni ma ko, maa ngi koy doog a gis nii ne nii laay def.
Mu nekk benn affaire boo xamante ni parce que sa biir sa bi ngay daanu, man fii la ma fekk, maa ngi ko doon filmer, nga doon wax ne Maimouna Ndir nangam sangam, maanaam ñaar boo xamante ni bokkul di wax. Tey am nga yaakaar ni fii nga toog nii jàkkaarloog xalif général ni nga féexee ni day continuer am, ndax am nga yëg-yëg bi nga amoon ba ñëw fii tey mu ngi ci yow ba léegi?
Man ba ma jóg jëlee sama dàll ñëw rek laa xam ne dinaa féex ak yëkkati sama téléphone woote parce que kuñ ma waxaa par yenn saa damay bañ wala ma dem jël garab ñëw tuur ko.
Fii nag joxuñu la dara.
Te moom mi dama dem dëj daanu fa, moom ñi ñibbisi mu wax ma ko, man xaw ma woon sax kii Thierno mi. Tey bi ma ñëwee fii laa ay door a xam ne ci moom lañ jëm si parce que moom it leeralu ma, def na ma rek nañ dem parcelle, am na benn sëriñ bu fa nekk. Ma ne ko waaw, après dinaa la woo.
Ma woo ko nag wax ko ko. Te loolu musuma arrivé, kuñ ma waxaa sax damay bàyyi noonu, du ma nangoo dem. Mais ba pare bërki dem ci guddi dama tëdd ba guddi sama xel ay Thierno Thierno di ci taq. Ma wax ko ba muy trois fois ma tëdd. Bi ma yeewu moom mii laa ko woo téléphone. Ne ko bu lëndee ñu dem fa.
Sama yaay booy, tey jii nii lii nga xamante ni moo dal sa sët, mu nekk affaire boo xamante ni yaakaar naa ne daan nga gis muy crise, mais tey li mu wax, est-ce que daan na ko wax bi muy crise?
Bu daanuwaat nii muy def la daan def.
Waaw.
Da daan wax rek di yuuxu.
Waaw.
Waaye nag daawu ko yëg, dañ daan def ay kii rek ba mu nelaw. Bu
Mais li mu leeral tey jii nii, li mu leeral tey jii nii, est-ce que mos na ko wax?
Wax ci Thierno Moule.
Déedéet, daaw ko wax.
Li mu wax ci affaire ay Espagne ak ay Maimouna Ndir ak yooyu noonu.
Déedéet, loolu daaw ko wax.
Daan na tudd yeneen tur?
Déedéet, daaw tudd kenn.
Kon daal tey maanaam.
Da daan daanu rek di yuuxu wala muy nekk di buur di daal daal ba.
Waaw.
Nelaw. Waaw, ba sedd rek jóg.
Mus na wax ne moom Maimouna Ndir la tudd?
Déedéet, guleet maa ngi doog a dégg.
Mus na wax moom moo ngi dëkk fan? Ginnaaw Njaareem mus na ko wax.
Njaareem. Maa ngi koy doog a dégg tey.
Waaw, noonu la. Xam nga bu ko jàppee muy daanu ci këram, day daanu rek kur kur kur, mais bu ñëwee ba ci xalifa général.
Waaye bu daanoo day métti lool sax.
Waaw, day métti, mais bu ñëwee fii ki koy daaneel ki am na ki ko mën, mooy kan? Mooy man. Parce que fee bu daanu amul ku ko mën. Day daanu def kii lu ko neex. Après mu dem yoonam. Bu ñëwaatee daaneel. Mais gis nga ba mu ñëwee fii dafa dugg rek daanu, dafa dugg jébbalu.
Li ma bëgg mu nga leeral ko internet yi mooy nga xamante ni ñooy seetaan, parce que tey jii nii bu fekkoon seetaanoon émission am, yéen doo leen fi ñëw.
Bu seetaanoon
Tey ñi seetaan fii ñëpp, bu ñu seetaanoon émission yi fi jot a jàll, kon duñ ñëw. Donc kon yow boo ñëwee am lu fi xew, da nga koy nettali pour ñi ñeneen ñi nga xamante ne dañoo feebar mën a ñëw faju si. Parce que tey jii nii man li ma bëgg a xam, ñi koy seetaan tamit bëgg nañ ko xam, xam naa mooy est-ce que moom histoire yi mu nettali fii yëpp histoire yu réel la, yu dëgg la, yu dëgg la?
Histoire ya ci pour moom ni mu ko doon Li kii doon wax, Li Maymuna doon wax.
Bi mu daanoo, li mu doon expliqué lépp. Waaw. Waaw.
Daana ko def koy, su daanoo noonu la daan def. Ak li mu wax diggante bi jëkkëram.
Waaw.
Amu na mu yàq ko. Bëgg na koo yóbbu tukki muy yàq kayit yi. Loolu muy wax yëpp dëgg la.
Maymuna lu mu wax fii.
Nee na daaw daaw ëmboon na mu yàqu.
Waaw, daaw ëmb na mu yàq ko. Léegi jëkkëram bëgg na ko yóbbu, mënu ko yóbbu ba léegi.
Te yooyu yëpp dëgg la.
Waaw, dëgg la, ndax jëkkëram daa tukki teg ko fi. Waaw.
Jëkkëram fu mu nekk?
Bu tëddee guddi tamit day ragal.
Jëkk waaw.
Lekk moom du ko def.
Waaw.
Fu mu ne lekk mu ne suur na.
Jëkkëram moom ban dëkk la ne? Jinne bi ban dëkk la wax? Du Espagne?
Espagne, waaw.
Espagne la wax.
Defe naa ne yàgg ngeen dem ci ay sëriñ, n'est-ce pas?
Waaw, moom dem na fu ne.
Dem na fu ne.
Est-ce que Thierno balaa muy daanu fii di wax ni jëkkëram Espagne la nekk, bëggoon na ko yóbbu mu yàqu, ëmb na ak affaire yi, est-ce que yow loolu jot ngeen ci waxtaan ak Thierno avant ngeen ñëw fii?
Déedéet.
Kon comme ñoom xamuñu maam yéen a ngi doo gis Thierno daal.
Kii sax leeralu ma ko ne ko ci kii lañ jëm si. Man maa ko déglu rek ñu dem ca jëkkëru magam moo wàññeeku woon, mu dem daanu fa jël bu métti. Ba ñu paree ci dëj bi ma ne ko na nga ñëw ñu ànd dem parcelle, am na ku ma fay dégg ci rajo. Mu dem ba barki dem nag mu woo ma na ma bu altinaa dinaa ñëw ñu dem, ma ne ko naka fanaan si. Bu ko defee ñu mën a fanaane wala fajar ñu dem. Mu ñëw.
Kon daal man si gàttal yow nangu ngeen ni xalif général baa ngi ni toog.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Soxna si, gis nga, xam nga li yàqoon sa ëmb, xam nga li nga xamante ne moo tax tukki woo woon. Ah.
Waaw.
Léegi nag xam li ma bëgg mooy que sa feebar bi nu mu daan dikkee, histoire yeeg problème yeeg yëpp nga wax ko fii. Ndax yaakaar naa ne Thierno benn jour rengoon nga ma ni ma bu ma jàppee jinne ba ñu weer ko dootul ñëwati.
Déedéet, dootul ñëwati.
Donc damaa bëgg nga weeral ma jinne bi ba mu weer li ma la doon yëpp nga weer ko.
Waaw, daf may def may mer. Sama xol bi di tàng, par yenn saa ma mere nit te duma def dara. Wala ma toog sama néeg di jooy. Duma mën a lekk. Ba pare sama jëkkër bu ñëwee man ak moom, moom bëggul dara lu ma metti, mais man lu mu wax man maa ciy këpp kaani. Duma nangu di juboo ak moom.
Sa jëkkër bëggoon na la yóbbu Europe.
Waaw.
Ëmboon nga mu yàqu.
Waaw.
N'est-ce pas? Loolu jinne bi wax na ko.
Waaw.
Defe naa ne ñoom lii musuñu ko gis.
Thierno, nga leeral
li am fii yàgg nga dem ci sëriñ, est-ce que ba mu egg musu ngeen dem ci sëriñ mu daanu comme ni muy wax, mus na am?
Déedéet.
Jeex na.
Thierno, yow mi nga xamante ne yaay xalifa général nag, yow lañ bëgg nga leeral ñu carrément mbir mi naka la ak nan la.
Waaw.
Parce que lépp yow xam nga ko.
Mbir mi moom defe naa ne damay bàyyi ñun ñi nga xamante ne ñoo doon filmer affaire bi ñëpp ñu seetaan ko. Defe naa ne jinne bi dégg nga wax na.
Thierno, dafa am loo xamante ni dama koy bañ. Du ma bàyyi ñiy filmer seetaan parce que am na loo xamante ni filmer wu ma ko te yow xam nga ko. Parce que ne jinne bi nee na Thierno, li nga may laaj yëpp Xam nga ko.
Waaw. Waaw.
Wax na ko ñetti yoon.
Waaw.
Kon yow xamalal jaam yi seetaan.
Parce que boo gisee ma koy laaj, boo gisee may laaj jinne muy wax, du pour man, pour askan bi la. Dégg nga, ba ma ko jàppee mu yuuxu, ma ne ko noo tudd? Mu ne ma Thierno, xam nga ma. Li nga may laaj xam nga ko. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma lépp xam nga ko. Wax na dëgg. Parce que ki nga xamante ne mooy jàpp ay jinne, du duma ay jinne. Defe naa ne kooku kenn du ko nettali jinne. Waaw. Maa ngi seen buuba foofu. Yaa ngi dégg? Jinne bi dafa dugg sama buntu, mu daanu. Man jinne yi ñemewuñ ma, man maay papa yi jinne yi, loolu leer na. Jinne bi nee na yow yaay xalifa général. Kullu médecin traditionnel, n'est-ce pas?
Waaw, noonu la wax.
Jinne bi lu mu wax, mu ne kii sëriñ buñ ko mos a yóbbu mu rey sëriñ bi, n'est-ce pas? Loolu la jinne bi wax.
Ah, nee na ko benn sëriñ mus sa ñemee taxaw sama kanam.
Waaw, ma ne ko man mën nga ma rey? Mu ne ma déedéet.
Jox ma yàq ko.
Mu ne sëriñ bu taxaw ci kanamam mu yàq ko. Ma ne ko yow est-ce que mën nga ma yàq? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama dugg sa kër rek nga wàññi suma doole. Muy jooy di yuuxu. Defe naa ne nag lii lu leer naññ la. Ah.
Dëgg yàlla. Xam ne faak moom kenn du ko jeex.
Waaw. Lii du benn yoon, chaque jour ñu jàpp jinne. Chaque jour ma jàpp jinne mu yuuxu mu jooy. Man du ma ndamoo lii, di ma tiitaru lii. Lii c'est petit affaire ci man, lu ndaw la, du dara ci man. Dégg nga, ba ma jàppee jinne bi duma ko mu yuuxu, ma jël suma tànk bi teg ko ci kawam, yëngal bopp def nii. Xam nga ne loolu ndaanaan moo ko man. Jinne bi nee na ku mu musal jàkkaarloo mu ray la. Tey duma naa ko mu yuuxu fi. Yaa ngi dégg? Ba toj suma photo bi, gis nga ko. Di muy bërëngu nu mu doon def. Du gis nga manière yu mu doon def Ah.
lépp jël nañ ko Thierno. Waaye.
Ma jël sama tànk teg ko ci kawam, dëgg si tànk, dëgg sama tànk ci kawam, yëngal bopp. Kon kooku wane na mooy papay jinne yi. Man du ma moroomu jinne. Li ma yor moo ëpp doole jinne. Yor naa ay jinne. Kon damay sant yàlla bu baax. Defe naa ne lii jamais vu. Lii amul sëriñ bu ko fi def. Da ngay gis sëriñ yi dañuy nodd ci nopp nit ki, jinne bi di wax. Mais sëriñ buy jàpp jinne di ko duma, jinne bi di yuux di naan Thierno Moule baal ma, yaa xalifa général. Amul, amul sëriñ bu ko def.
Xam nga man li may leeral tuuti mooy.
Waaw.
Man caméraman ma.
Waaw.
Yàgg naa filmer ci.
Waaw.
Donc dañ ma daan woo jox ma image ne ma dugal monter.
Waaw.
Ma dugal monter. Waaye lii dafa leer nañ. Parce que yaayam moom la àndal dugg. Bi mu àndee dugg daanu.
Moom dafa jombi sax, kii dafa tiit ba xamul lu mu nekk.
Musuñu laa gis.
Mu ne tekk tekkaaral.
Mu nettali fi histoire yoo xamante ni yëpp leer na, nga ubbi sa bunt, képp kuy patient ñëw taxaw di filmer.
Ñëpp.
Donc lii amul lu ñu fi wax naan leer na wala leerul.
Ma ne lu leer, yow li nga wax lu leer naññ la.
Kese.
Defe naa ne démb rek jël nga fi yi ni mel.
Waaw.
Démb rek.
Waaw.
Chaque jour nga ñëw jël yi mel nii. Gis nga ko, maa ngi koy seen sama écran. Xam nga ne ku amul xam-xam du mën def lii. Léegi nag Sénégal nañu xam.
Léegi li ma bëgg mooy.
Thierno Moule.
Waaw.
Kullu jinne maay sa baay. Waxuma la sëriñ de, jinne. Jinne bi lu mu wax? Sëriñ bu ma jàkkaarloo ma rey la. Sëriñ bu ma jàkkaarloo ma duma la.
Man dama naan yow doo sëriñ. Am na leneen lu nekk si lu raw loolu loo nekk. Léegi li ma bëgg mooy ñu dagg foofu tuuti.
Waaw.
Soxna si, nga joxe message boo xamante ni tamit ñi la seetaan dina tax ñoom seen xel gën a dal si Thierno.
Nañu lu ñu gis, parce que loo boo gisee loo musta gis, na nga wax.
parce que yaakaar naa ne tey
Ndax mënoon nañ ñëw ma dàq jinne bi ci biti.
Waaw.
Ma ne ko hé bool jinne bi boobaa day daw ba dee. Mais dañoo ñëw ma ñoo ngi ni joxaguñ ma un franc, waxaale guñu. Munoon nañ ñëw ma ne leen hé nangam ngeen di fay. Bu jinne bi naree kii ma ne ko hé génnal sama kër. Ful xaa jinne bi day daw génn. Mais dañoo ñëw ma exploité mbir mi. Maanaam man damay def, damay demee avec amour, avec plaisir. Nañ wax, foog ngeen wax. C'est tout. Munoon na ñëw ma bañ a ma ne léegi da ngeen may fay ba pare ma faj. Ma aka ma am ful, aka ma am jom. Ma ne du ma faj nit ci salaamaaleykum de, danga may fay parce que li may def kenn du ko def. Kon nañu expliquer ñu wax. Loolu mooy tax nit ki lay defal mu kontaan. Soo maanaam bu ñu defalee luñ la mus la defal na nga wax. Waxal, wax la nañu wax parce que lii amul fenn.
Li ngeen gis daal wax dëgg yàlla.
Loolu Di noppi fii di nag wax yooyu amul sens.
laa bëgg ngeen wax ko. Ñi seetaan
da nga joxe nga wax comme nu Thierno Moule joxe énergie am yuuxu fi ñi ñaa ngi fi bëri. Munoon naa calculer nit yaa ngi fii ma ne ah jinne bi naa ko dàq mu dem ndànk mu jël sumay patient. Mais gis nga ñi ñaa ngi fi te ban heure lañ fi war a jóge tey ay guddi.
Xam ko kay.
Aha.
Waaw. Aha, te kii jël na fi temps.
Waaw.
Jël na temps. Aussi kon nag ngeen wax, bu nit defee lu kenn deful ngeen wax. Ngeen wax, loolu mooy tax nit ki mën a kontaan aussi, mais ngay noppi di kurkur tey nit ki def na lu kenn deful. Foog ngeen di wax.
Ñun daal wax dëgg Yàlla man.
C'est normal.
Ba ma dalee dem ci sëriñ musuma gis bu mel nii. Man musuma dem ci sëriñ bu mel nii.
Xoolal maa ngi
seen. Fu ne nag dem naa fa. Ba ma dalee dem ci sëriñ ba léegi musuma gis bu mel nii. Wax dëgg Yàlla musuma dem ci sëriñ bu mel nii. Ndax kii bu daanu waale day daanu yuuxu ba sonn dëgg jóg. Waaye fii dafa egg si rek da tëdd.
Duggul sax dafa egg.
Dugg fii la toll rek daanu. Man ma ànd ak moom sax damaa xaw a tiit bay arrière. Damaa arrière ba ni ndax ñemewuma. Waaye wax dëgg Yàlla am kii moom amul morom, musuma gis ku mel ni moom. Man daal keroog ba ma ko déggee ci rajo ak léegi sii, bët bu set nag may waaj booba ca wari ba léegi sii, bët bu set ma ne suba ma dem ca Thierno. Xanaa tey la ko Yàlla dogal dogal. Waaw, jàmbaar la moom wax dëgg Yàlla am. Li mu man moom kenn mënu ko. Ah, musuma koo gis fenn bokk. Maa ngi koy doog a gis tey.
Yaa ngi sant Yàlla.
Waaw, xanaa kay ñu ñaanal ko Yàlla yokk ko, guddal fan wi, may ko wér. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Soxna si, est-ce que mën nga ñëw ñëwal, parce que li wees wees na, gis nga ko, xam nga li nga doon dund avant. Tey jii nii li nekk sa kanam, nan nga ko bëgg a dundee ak nan nga fas yéene def?
Waaw, maa ngi sant Thierno bu baax, di ko gërëm, parce que mënoon naa ñëw comme ni mu ko waxee mu dàq ne nit ñi ñu ngi fi ci suba ba negani si te defu ko, parce que joxaguma ko dërëmam. Mu dimbali ma, parce que bu ma seetaani li xam naa bu ñu ma bawoon dinaa gaañ, ndax maa ngi nii toj naa seetu yi, dinaa gaañ sama bopp. Gis nga sama tànk bi sax daa dagg te yëguma ko.
Dagg na.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di wax nit ñi rek ku ko jéem, ku ko man ak ku koy jéem duñu benn. Wax dëgg Yàlla, ba ma dalee dem ba nëgë ne si tey laa gis koo xam ne nii musuma koo gis.
Koo gis moom.
Waaw, ñu ñaanal Yàlla daal mu yàgg fi lool te wér.
Instant bi ñu toll nii, sànq nee nga sa yaram mi ngi féex ba léegi, féex boobu mi ngi féex ba léegi wala ba léegi instant da ngay sentir métti?
Non, non, te bu ma daanoon ba jóg sax damay sentir métti, mais instant yi sentiratuma dara.
Kon maanaam daal si li ma xalaat mooy ni nga daan daanoo ak bii bokkul, du benn.
Du benn kay.
Thierno, mun nga ñoo leeral?
Du mën a nekk benn, Pape Sidi. Dafa daan daanu, jinne bi di ko duma, di ko jaxase. Jinne bi dafa ñëw fii nag moom, jinne bi ci boppam ñu duma ko, ñu jaxase ko.
Loolu laa bëggoon nga leeral ko. Dafa mel ni moom jinne bi moo daan duma.
Moom xam nga bu Jinne bi moo daan duma. Jinne bi nag dañ ko duma fii. Bu génnee fii day daw ba tëstan yi, tànk yi di laal tëstan Maanaam jinne bi bu génnee fii day daw ba tànk yi di laal tëstan bi.
Daa gis lu ko ëpp doole.
Mais Thierno.
Ndax coono bi mu daj fii.
Waaw, d'accord. Thierno, da nga doon jàpp jinne, doo ko bàyyi mu dem. Nga tuubal ko, wala nga jàpp jinne tënk ko, bàyyi ko fi.
Waaw.
Mu nekk si taalibe.
Waaw.
Tey xaw ma li ma lay laaj.
Waaw.
Parce que xam naa bu baax li nga xam nga li ma bëgg a laaj. Xam nga li ma bëgg a laaj.
Waaw, waxal.
Jinne bi dafa daw.
Ndeysaan, xool ko, dawul de.
Dafa daw, da nga ko bàyyi mu daw. Wala mi ngi nga tënk. Wala da nga koy pare pour tuubal.
Pape Sidi, boo jàppee nit def ni sa tànk ci kaw.
Waaw.
Lii mooy la.
Mooy mi ngi ci suuf.
Ah, mooy moo ngi si man.
Waaw.
Dama jàpp jinne bi def nii sama tànk, lii musuma ko def jinne. N'est-ce pas? Boo ko jàppee dama ko dëgg sama tànk nii. Maanaam mooy kii léegi dee na, si sama taalibe la bokk.
Te moom fii mu dëgg nii sànq ma toogee ci saal moo doon metti.
Waaw.
Gis ngeen. Dégg nga lu mu wax, mu ne fi ma dëgg ba mu toogee ci saal bi moo doon metti.
Est-ce que
Ñun dañu bëri ay feb. Mun naa jàpp jinne léegi tuubloo ko, waxloo ko, mais jinne bi ko jàpp jullit la.
Alhamdulilah.
Mais dama ko dëgg nii. Xam nga boo defee nii kay bokk na say taalibe, say jaam. Instant bi jinne baa ngi fii ci ginnaaw fii di dégg li ngeen di wax. Jinne bi nii laa ko def. Kon sant Yàlla, maanaam dama bëri ay feem. Lépp lu may def nag baatin laay defee, ci baatin.
Voilà, yeewu na.
Ci baatin laay defee.
Dem na.
Gis nga ba mu yeewoo Ndeysaan, maa ngi tiim suma écran.
Jógal na boppam.
Lii daal jamais vu la. Yàgg nga filmer, yàgg nga dem fu ne. Li ngay gis sama kër, mosoo ko gis fenn. Lu nit ñi di gis sumay vidéo, duñu ko gis ci benn vidéo sëriñ. Ndax li ñuy def du tricage, naturel la ñuy def. Maanaam lii daf ma bett.
Waaw.
Dafa dugg, man maa ngi toog ni mu ànd ak maam.
Waaw.
Maa ngi toog ni dafa dugg rek daanu.
Moom dañoo dugg ni bunt bi daa ubbeeku mu teg tànkam rek.
Fi la naroon daanu, sama tànk yi sax ma def nii mu jébbalu. Kon sant Yàlla bu baax a baax. Defe naa ne ñii kër gi bëri na ay nit. Li fi nekk ci ay nit bëri na trop. Ñëpp a ngi si ginnaaw di seetaan. Lii même bu ñu ko daan dégg musuñu ko gis ñenn ñi.
Wala buñ daan gis musuñ gis lu mel nii. Maanaam jinne bi di wax di yuuxu naan Thierno Moule, li nga may laaj yaa ma ko gën a xam. Ma ne ko waaw, li ma lay laaj maa la ko gën a xam, waaye du pour man, pour askan bi, pour nit yi mën a comprendre jinne maanaam seen i jafe-jafe ak waaw kay. Kon dañuy sant Yàlla di julli ci yonente bi. Di sant suma maam Soundiata Keita, le roi di Manding. Di sant suma jinne yi mooy Faajiru, Naajiru, Aljuma, Bentene, Binteyane Koni, Caamone Koni, Damaka. Ba jinne bi ñu mujj jàpp fii Maymuna Ndiir ci taalibe yi la bokk. Man jinne bu ma jàpp du ma la bàyyi, dama lay téye nga nekk sama taalibe. Parce que mun naa bàyyi nga dem nga def yeneen, mais bu ma la jàppee nga bokk ci samay élément, ëllëg bu ma amee mission mun naa la yónni ne la demal ma fii, defal ma lii, ñëwal fii. Waaw, lii mu kon dañuy sant Yàlla bu baax. Après di ngay jël micro territoire, gars yi kenn ku ne lu mu ci lu maanaam lu mu gis mu am lu mu ci sànni.
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Mu ñëw fii kër Thierno Moule fekk la fii, ndaw si doon daanu, yéen a ànd ñëw fii wala?
Déedéet.
Ah.
Man de fii laa ko fekk rek.
Fi nga ko fekk?
Waaw.
Yow da nga ñëw pour sa soxla yow tamit?
Waaw, dama ñëw sama soxla.
Li nga gis nii.
Waaw.
Ban liggéey nga ci am?
Ah, man kay macha Allah, sama xel dafa gën a dal. Ndax comme man dama yàgg dégg Thierno Moule mi, daanaa dégg ay kii mu daan def ci rajo bi, ma koy déglu. Wax dëgg Yàlla, ma daan ko wax sama njaboot sax, naan leen ah man daal Thierno Moule mi xaw ma guma fu mu dëkk, mais bëgg naa faa dem. Vraiment yàgg naa di ko wax sama njaboot gi ba keroog rek sama benn doom bi ni ma waaw kay sama tante bi sax expliqué na ma fi mu dëkk. Ma ne ko waa kay kon de boo fay dem ñooy ànd incha Allah, ndax man Yàlla xam na ne bëggoon naa fa yàgg dem, mais xamoon exactement fi mu dëkk. Wallaahi, mais ni ma ñëwee nii ba fekk fi lii aussi sama xel dafa gën a dal. Macha Allah, ndax lii man mosuma kaa gis. C'est la première fois. C'est la première fois ma gis lu mel nii, wax dëgg Yàlla. Waaw, te Yàlla rek tax. Waaw, li ma daal maa ngi koy door a gis, moo tax sama xel dafa gën a dal.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, fi affaire fi la ma fekk, lépp fi la ma fekk. Waaye yéem na ma lool. Waaye nag yàgg naa ko doon seetaan ci YouTube bi. Waaye tey moom fekk naa ko moom jeexaran loo xamante ni sama bopp moo ma ko may. Waaw, te
est-ce que bu wax dëgg rek te Yàlla tax, est-ce que bi nga daan seetaan ci YouTube bi, gëmoon nga ko wala gëmoo ko woon?
Non, ma ko doon seetaan ci YouTube bi, non, franchement gëmoon naa ko moom.
Gëmoon nga ko?
Gëmoon naa ko billaahi. Mais tey nag dama koo gën a gëm parce que dama koo fekk. Waaw, billaahi. Li may wax nii faralu ma ko wala kii, déedéet, dama koo gis sama bopp jaxaran. Waaw.
Yow ci salle bi nga newoon bi muy daanu wala fa nga nekkoon?
Non, bi muy ñëw man maa ngi ñëw taxaw ci bunt bi di seetaan. Waaw, en direct.
Ñuy sant Yàlla bu baax, ndax man tamit Mauritanie laa dëkk. Foofu 2005 ba léegi fa laa nekk. Man feebar rek moom fi indi woon, mu ñëw tombee si te seetaan naa ko. Dama ko daan dégg rek, waaye dama ne woon lii kay xanaa amul. Waaye tey ma ko gisee xam naa ni dëgg la, te ma koy déglu si rajo bi, ma wax ko sama borom kër bi mu yees tabaski bi, ma ne ko man de Thierno Moulay bii ñuy wax dinaa ko seeti. Man de affaire am doy na ma, wallaahi azim, dama amee jàpp. Ma ne ko dinaa ko seeti ndax man sama yaram bi ni muy feebaree ak sama doom yi, il faut ma dem si Thierno Moulay. Sama rakk bu jigéen dafa amee rab, dama ko wax, mu ne ma demal, soo demee ba nga gàddu foofu ay rab di nga xam. Ma ne ko dinaa dem. Si suba la ma woo 7 heures fekk na ma fii. Fan nga ne? Ma ne ko man damaa génn, fi may fajee sama tànk yi laa dem. Pour rek ndax man lu ma dégg rek fas yéene naa ma dem xool ba xam lan laa siy jëlee. Te xam naa ne man ba ma duggsee rek laa am yaakaar ne su ma fi duggee man sama problème dina faju. Ginnaaw Yàlla moo tax ma ñëw.
Bi nga gisee lii sa xel dal na, dafa gën a dal?
Dafa gën a dal, dama gën a kontaan, yàkkamti yegg incha Allah rabi. Ba ma indi sama rakk bi mu ñëw fi, te duma ko wax fi ñu jëm si. Te dina ñëw ba si moom bu soobee Yàlla, ndax moom tam rab bi daf ko sonal. Bu xëyee rek mu histoire, te ñun suñu yaay gaañu na, man maay seen mag ñoom ñëpp. Te lii doy na ma, te indi naa ko fi indi bu neexee Rabbana pour mu ñëw fii, ndax affaire yi dañ si moom. Ndax man bëgg naa mu nekk si sëyam. Ndax man su nee sëyam damay kontaan, waaye su newul si sëyam dañuy sonn. Dégg nga, chaque fois affaire bi daf koy daaneel. Moom rab bi moom daf ko sonal. Te bëgg naa incha Allah mu deñ, ma indi ko si Thierno Moulay. Thierno Moulay daal man ku mel ni moom, ah man de gisaguma ko. Wax fa dëgg Yàlla. Dëgg rek laay wax, defalaguma dara de, waaye sama xel dal na. Te xam naa ne su ma demee si moom sama aajo dina faju ak sama njaboot incha Allah rabbi. Yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla yokk xam-xam bi, bàyyi ko sunu kanam, ndax mi ngi dimbali askan bi ñu bëri. Te man rajo rek laa ko déglu. Sama jëkkër jëlal ma numéro téléphone, waaye wootewu ma. Tey damaa dugg taxi rek laajte Boulangerie Mandela, ñu ne ma jëlal nii, ma ñëw rek gis tableau, ma jàdd. Ma ne kii xanaa tableau bi de moo jëm kër sëñ bi. Mu ne ma waaw, continuer. Mu ne ma continuer, ma continuer ba egsi fii rek gis nit ñi.
Mu ñëw laajte ko mujj ma toog. Maa ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Yal na ko Yàlla defal, bàyyi ko sunu kanam ba bu mu am benn ndog-ndog ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Min ko Fuuta ngummiimi, te min alaa gadduɗo kam ɗo heen so wonaa Ceerno Moulay Sow. Eyyi, naatnoomi ko YouTube ngonmi e yeeɓde. Njeeymi jour gooto noon, njiimi affaire o, affaire o waɗi kam touché no feewi, te mbaɗa waɗatno rêve kadi arde haa mi naata e galle makko, mi huccondira e makko. Hannde kam ko njiimi ko, machallah, ɓerndam nde ene deeƴi. Ɓerndam nde meeɗa daraade heen ni, kono kam gila njiimi ɗum haa jooni, ɓerndam nde ko ɓuri deeƴde. Eyyi, jaaraama, merci.
Waaw, man benn témoignage bu ndaw rek laa def si sëñ bi, ndax dama nekk Tëngéej, man Tëngéej laa dëkk, dëkkuma fii. Kon ñun dañuy faral di seetaan YouTube bi. Dama amoon feebaru biir boo xam ne dafa yàgg ci man. Donc ma dem fu ne, sëriñ bu ne ma dem fi, ay Joal, ay foo xalaat ci àddina bi rek dem naa pour faj, mais moo ñëwee dara. Ma dem ba découragé sëriñ nag. Benn jour ma toog sama kër benn xarit, ñu toog ci YouTube bi di seetaan. Si laa gisee nag sëñ Moulay Sow. Bi ma ko xoolee déglu ay waxam, ma ne sama copain bi ma toogal, sëñ bi, mu ne ma, ma ne ko kii am naa yaakaar ci moom de. Mu ne ma yow ba léegi bàyyeegoo sëriñ yi, sëriñ yi dañ lay nax rek. Ma ne ko non, ki ma déglu nii am naa yaakaar ci moom. Mu ne ma nañ dem, mooy premier jour boobu njëkk ñëw. Ma ñëw premier jour boobu noonu ñu rang ba war a dugg, Yàlla def jotuma ko gis. Am sama xarit bi moo dugg, bi mu duggee mu génn ne ah, sëñ bi de nee na li ngeen yor du nekkul luy lu mun a seet daal. Parce que waa ji ñu njëkkoon woo, li mu ñu waxoon ak li ma fekk fii bokkul. Ma ne ko amul problème, léegi nañ dem, bu ñu demee man su ma lijjantee ma ñëwaat, ñu dem ma lijjantiwaat ñëwaat. Bi ma lijjantiwaatee ñëwaat, Yàlla def tamit gisuma ko. Ma delluwaat. Bi ma delluwaatee ma nekkaat ci YouTube bi di seetaanaat vidéo bi, si laa gisee benn waay buy wax naan dafa mus a déglu sëñ Moulay Sow ne bu sa dara di metti, bés boo waxee ne ñetti sëñ Moulay Sow nga raay ko fii metti, bu ko defee Yàlla da ci def tawfeex. Ma ne moom lii moom yéeme na de, ma ne garaawul. Yàlla def na ma amoon problème biir nag, may tëdd ba guddi sama xel nekk ci loolu, ma wax ñetti sëñ Moulay Sow raay ko sama biir. Bi ma yeewoo mu mel ni dara musuma dal. Barki yonent bi, mu mel ni dara musuma dal. Man ay caméra ay yii sax musuma ko def, c'est la première fois, parce que sama xol moo sedd ci moom. Bi affaire bi amee nag ma wax ko sama xarit bi, ma ne ko ça va, mu ne ma ne ko sëñ bi nañ dem seeti sëñ bi, mu ne ma, ma ne ko waaw, ma ne ko man de bi ma waxee ñetti sëñ Moulay Sow, mu ne waaw, ma ne ko santituma dara ci sama biir, mu ne ma, ma ne ko waaw, ma ne ko nag loolu nag moo fi indi tey. Far Yàlla def ma ñëw fekk fii lii, dama ne tey lu ma jàppoon naa ko bàyyi ñëw toog ak sëñ bi gërëm ko. Far Yàlla xam na ne lii xalaatuma ko fi woon sax, dama ñëw rek yem ci lii. Donc may seede loolu ci moom.
Kon maanaam yow ñetti Moulay Sow yi faj na la quoi, amatoo biir bu métti?
Non, non. Fu mu toll kay leneen la ñuy wax. Ndax dama toog ba xalaat ma ne ku wax ñetti sëñ Moulay Sow sa biir wér te tegagoo ko bët, bés boo ko gisee moom dama yaakaar ne xanaa sa aajo yëpp day faj. Moo tax tey ma bàyyi li may def yëpp, jóge Tëngéej, Tëngéej laa jóge, jóge Tëngéej ñëw ba fii pour gis ko, pour waxtaan ak moom, ba pare gërëm ko ci li mu def. Ndax tamit du ma la ko nëbb, barki yonent bi, sëriñ bu ne lekk na sama xaalis. Dem naa ba yootuma dara, sama yére dama ko doon jël di ko jaay di ko jox ay sëriñ. Sama lal bi ma doon tëdd sax dama koy jékki di jaay jox ko sëriñ, parce que li ma doon sentir ci man mu yàgg ci man, man maa ko xam. Man boo ma xoolee xam man toll ma woon nii, am naa 32 ans, du ma lekk, du ma am appétit, du ma am dara. Foo dem ñu ne daa am lu nekk ci biir, ngelaw lii, ngelaw laa, lekk sa xaalis te dara. Bari na ay sëriñ yoo xamante ni barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ñu ngi leen di wane ci télé bi, ma leen di xool. Buñ ma seetaanee dañ ma xam, man jarul sax ñuy taf sama kii. Buñ ma seetaanee dañuy xam ne kii diw la, mus na ñëw suñu kër te dara. Loolu tamit moo koy lancé waale pour nit ñi tamit, yenn sëriñ yi ñu gëm Yàlla ci li ñuy def. Sëñ Moulay Sow, Sénégal moo ko war a ñaanal, àddina moo ko war a ñaanal, ndax li muy def dafa leer. Lii du ay caaxaan, du ay naxaate. Ñun dem nañ fu ne, man dem naa Joal, dem benn dëkk boo xam ne dama fay gaal, gaa yi faju. Barki yonent bi, def fa presque 15 jours, dara. Dem naa ba Ndar, ñu am kuñ ma booleel, dara. Barki yonent bi, Tëngéej sëriñ moom ñëpp a ma xam. Soo bëggee dégg dëgg, moom gëm naa ne li muy def mi ngi ciy dimbali doomu aadama yi, mi ngi koy def te Yàlla tax. Donc Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na ko àddina bi yëpp ñaanal. Waa Parcelles fii, kër goo dugg benn wax ji lay wax, sëñ bu baax la. Te nitu jàmm la. Man donc maa ngi koy ñaanal ci loolu. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm daal.
Jaajëf ku baax.
Sant Yàlla di julli ci yonante bi. Lii nag du dara. Du dara ci man. Ndax xam-xam bi ma yor, du ma ko bàkkoo, du ma ko ndamoo. Lépp Yàlla ak yonante bi la. Yàlla moo ma jox xam-xam, jox ma ay jinne, ba pare Yàlla si boppam di ma kattanal, di ma may doole. Ndax defe naa ne jinne bu demee ba jinne ñemewul, loolu y a quelque chose. Man jinne ñemewul ma. Takkuma, sanguwuma, naanu. Waaye nag yor naa lu doy waar li nga xamante ne Macha Allah, sant Yàlla.
Ban message ngay jox ñi nga xamante ne dañoo feebar bañ a ñëw ci Thierno?
Xanaa ñu fexe ba gisee ak moom rek. Ndax moom ku gisee ak moom, Yàlla mën naa def sa aajo faju. Kon nag moom ku ko dégg mbaa nga gis ku fa jóge, fexe la gisee ak moom.
Incha Allah.
Def ni ñu def nga ñëw ci moom.
Soxna si, sa dernier mot.
Waaw, di sant Thierno rek, di wax nit ñi nañ ñëw ci Thierno parce que borom xam-xam la daal, te mi ngi koy dimbalee Gaa yi.
Laabir na ci lool.
Waaw.
Thierno, dernier mot.
Waaw, damay sant Yàlla, julli ci yonante bi, wax ne lii du dara, du ñu ko ndamoo. Chaque jour ñu def yi ni mel. Yàlla moo ñu kàttanal, moo ñu dooleel ak xam-xam bi ñu yor. Waaye ku dugg ci kër gi dina xam ne fii y a quelque chose, am na lu nekk fii. Waaw, kon damay sant Yàlla di julli ci yonante bi. Kii adunam dafa yàqu woon. Ndax nekk na ak borom këram, du may borom këram jàmm. Jinne bi wax na loolu, lépp lu muy wax fii jinne bi wax na ko. Parce que man bu ma jàppee jinne, da ngay wax carrément ni nga daan def ndaw si, ni nga ko daan sonalee ak ni nga ko yàqalee, foog nga wax ko. Jinne bi wax na ne kii maanaam du mun a jubóog jëkkëram, bu ëmb na fan yi moo yàq ëmb bi. Kon dégg ngeen, kon li ma naan jinne day yàq ëmb, defe naa ne jinne bi wax na ko. Ëmboon na, jinne bi yàq ko. Jëkkëram bëggoon na ko yóbbu Espagne, jinne bi yàq. Kon jinne lu maanaam day yàq. Bés ni ki tey nag, jinne boobu nag pare na ci moom. Man bu ma moo ngi ni joxuma ko dara, laaluma ko. Joxuma ko dara te laaluma ko.
Dégg
defe naa ne jooni jooni nag.
Déedéet, waxagut ak moom kay.
Waaw, te waxaguma.
Moom kay dugg la def.
Dafa dugg rek daanu. Dafa dugg rek, bopp bi la jiital. Dafa dugg rek jiital bopp bi. Mban ah rek ma ne ni sama tànk bi. Kii sax dafa tiit ki mu àndaloon. Kon damay sant Yàlla di julli ci yonente bi, naan leen YouTube dafa baax, vidéo yi dafa baax, rajo yi dafa baax, comme nii rek. Ndax ñoom bu ñu ma déggul woon duñu fi ñëw. Suñu ma déglul woon ci rajo duñu ñëw. Dañu naan sëriñ yi def ay émission ci rajo yi wala ay télé yi, maanaam ñooñu.
Ñëpp yemuñu de.
Ñëpp yemuñu. Defe naa ne sëriñ buy def rajo ak télé kay, chaque jour mu wane lu bees. Kon damay sant Yàlla, julli ci yonante bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, naan nag kër gi moom, boo fi ñëw na nga fi ñëw ak jàmm rek. Soo fi ñëwee doon jinne, dañ lay toroxal. Boo fi ñëwee doon dëmm, ñu toroxal la. Boo fi ñëwee doon nit ku bon, ñu toroxal la. Fii moom ku fi ñëw na nga ñëw ak jàmm, ndax nag man maa ngi toog fi ma toog, waaye sama jinne yaa ngi surveiller.
Dëgg la.
Gis nga moom dañ ko jàpp, yottal ko ba mu ñëw, dafa dugg. Egsiwul sax mu daanu. Mu commencé def sama liggéey. Kon damay sant Yàlla di julli ci yonente bi. Di ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Ci barki yonente bi.